Dakar Buzz di am mbégte saa su ne rek di janoog yéen chaque samedi si lu ñeel rek buzz de la semaine, tënkal leen rek yenn ci xibaar yi. Donc nag tey Covid 19 bi rek la ñu koy dooree ca ñaari tali ak rek kaddu ya nga xamante ne nii Ibrahima Diop mu wër si bile feebar yëkkati na ko si moom. Nag ay atam toll si 29. Nee na rek fa muy liggéeyee la amee woon bile feebar di Covid 19 bi, gannaaw ba kenn si seen collègue yi amee woon rek boobule feebar. Waaye nag ba ñu ko yëgee, ñoom ñooñee rek la ñu toggandi si seen kër yi, liggéeyee tuñu tey moytandiku rek am benn contact ak rek ña nga xamante ne ni ñooy seen famille. Ba Yàlla def na rek moom moomee am na ko ba wër wàllu ko rek kenn si famille am. Si noonee ba tey moom Ibrahima di xamle rek ni nit yi dañoo feesoon dell rek ca buntu këram keroog ba ñuy ñëw di ko defal test bi, mel ni rek sàcc wa ilaa rek reykatu nit. Te ba tey jii rek dafa am yenn bët ya nga xamante ne ni ñamu dëkkal ñu ngi ko koy xoolee. Ibrahima di xamle nag ne loolee doon na rek lu ko métti lool, waaye rek da koy sante Yàlla, donte sax métti na si xol. Mu doon ay épisode ya nga xamante ne ni moom Ibrahima nee na dootu ko fàtte, waaye nag teewul rek mu sante ko Yàlla buur bi. Moom moomee laata muy xamle sax ne mësula xalaat rek ne dana tëdd ca hôpital Dalal Jàmm, rawatina rek ci bile feebar di Covid 19 bi. Ma àddu jëmale si 12eelu nit bu ñàkk bakkanam ci mbas mile si suñu réew mi di Sénégal. Waa joojee nag ay atam tolloon ci 37, mu ngi doon wuyoo si turub Eric Abgo, juddoo rek Rëbës. Bu ñu sukkandikoo nag ca RFM, ku engagé la woon moom Eric si xeexu ba mbas mile di Covid 19 bi, doon faral sax di wax ay dëkkandoowam ak yi ay jegeñaaleem ne leen rek feebar bi lu am la, nañu ko muyta ndeku. Moom nag mi ngi doon liggéeyee rek si ab laboratoire d'analyse médicale. Ba ñu ko testé woon nag ba mu positif, la ñu dal di rek mettre en quarantaine famille am bi yëpp. Ñenn ñi nag si ay jegeñaaleem la ñu jot a yëgal rek génn ba àddunaam. Waajuram bu jigéen nag ba nga xamante ne ni ñu ngi ko isolé ba tey, maanaam ñu ngi ko ber, yëgagul bile xibaar ne doomam jojee di Eric mujjee na génn àdduna. Bu weesoo loolu, Eric dafa amee woon rek ba tey dafa amee woon tamit rek lii di diabète ak hypertension artérielle, te tamit rek nitu yaram la woon gannaaw ba mu doon peser lu ëpp 100 kilos. Yàlla na ko Yàlla buur bi yërëm. Ma àddu jëmale ci couvre-feu bi ak rek élément ya nekkee ca brigade de recherche bu Guédiawaye ak rek agent bi di wuyoo ci turu ba Mamadou Lamine Goudiaby. Moom nag agent boobu, benn rek mécanicien bu ñuy wax Sow doon résister seen kanam ci waxtu couvre-feu bi, moo ko rek dal di jam ci anam bu doy waar. Si noonu mécanicien bi jot naa xamle sax ne dafa yaakaaroon rek ne ñoom ñooñee nekkoon fa ay defkatu ñaaw teef lañ, gannaaw ba ñu ko fa amee ñu ko fa dogale woon ba rek jot ko gaañ. Mu xamle ko moom mécanicien boobee, waaye nag loolee teewul rek ba ñu ko déféré parquet ngir coup et blessure volontaire bu mu def rek si ay ña nga xamante ne ni takk der lañu ak rek violation couvre-feu bi. Si noonee nag moom moomee loolee rek la ñu koy toppee. Mbir mi nag mi ngi amee rek ca quartier Alba nekkee foofee ca Géejawaay, fu ñuy faral rek di gaare lii di camion mbalit yi nga xam ne rek takk der yi dañu fay faral di monter ngir veiller rek ci lii di couvre-feu bi. Si état d'urgence bi lay des rek ak violation loi gi ak mbirum mariage Bara Gueye bu Clean Oil beek ku ñuy wax Zeyna ma mu doon jël ñetteel, ñu doon amal xew ma foofee ca gannaaw supermarché exclusif ba rek takk der ya fekk leen fa, ñu mujjee rek jeexal boobule xew ca section de recherche, gannaaw rek ba ñu tegee loxo ñu bëri rek si ña teewee woon boobule mariage. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar ya bàyyeekoo ca Libération Online, Bara Gueye bu Clean Oil ak rek soxnaam sosé di Seynabou Diène, goro Bara Gueye ga di waajur bu jigéenu Seynabou Diène ñu koy wax Marie Mané, snapper njiitu réew.
Mi Macky Sall di ñaa xarañ loo griot des VIP Alassane Mbaye, Adja Diallo, woykat bii di Ndeye Diouf mu Serigne Fallou ak rek ñañu jàppandoo doon lépp ci boobule xew daal di nañuy am rek liberté provisoire gannaaw ba ñu janooweek procureur bi ba noppi. Waaye loolu teewul rek ba ñu leen war a atte altine buy ñëw ngir violation loi couvre-feu bile ñu tëral ngir jëlee fi mbas mi. Aywa, ñu àddu rek jëmali ci xibaar bu neex bu tàbbi ci locataires yi ña leen loué di bëgg a génne. Si noonee nag député yi daañu nañu weccante xalaat ni kii rek démb ci àjjuma ji ci projet de loi wu lu ñeel rek dakkal génne locataires yi si période pandémie bile di Covid 19 bi nga xam ne rek ñëpp la dal di laal. Bu ñu sukkandikoo sax si Les Échos, projet de loi boobee rek danañu ko tàmbale semaine buy ñëw. Macky Sall di njiitu réew mi daal dinay avancé rek délai yu ñu war a fay sax lii di luwaas yi ba noppi rek dakkal bépp mesure ak rek bépp procédure expulsion, maanaam rek génne ab locataire si jamono jile nga xam ne mbas maa ngi ne xus si dëkk bi, laal rek yi bépp secteur bu nekkee rek ci réew mi. Aywa, ma àddu jëmale ci kàddu yu Serigne Modou Kara yëkkati ci ab audio buy circuler ci réseaux sociaux yi. Moom nag Serigne Modou Kara nee na rek ci 7 milliards ya nga xamante ne nii Union européenne bi jot na ko dajale ngir sauver ko àdduna gi rek ci mbas mi lee, nañ ko ci jox lu tollook 2 milliards ci suñuy koppar xorlek te wutal ko ab avion boo xamante ne nii rek fu ñu yaakaar ne fa la mbas mi gënee garaaw rek ñu daal di ko fa yebal ba mu def la mu fa war a def ba xam laata rek muy nan dañoo bëgg a xam Serigne Touba rek. Ba mu co noppee nag, moom Serigne Modou Kara di xamle rek ni gëm dafa nekk, waaye tamit fit tamit dafa am. Si noonee muy naan boo ko gëmulee it na nga am fitu testé ko, waaye moom Kara da ko gëm ba tey rek. Kara di xamle ne rek ne si boobule audio ku tedd ki da ko baaxee dara rek ci altine ji ngir mu won àdduna bi rek moom mooy kan. Waaye nag loolee du lu ñuy maye, dañu koy jaay. Ba tax na rek collecté nañu xaalis, maanaam koppar gu bëri lool, na ko njiitu réew mi Macky Sall dal di soutenir, ñu testé ko. Bu ñu ko testé fekk la muy wax moom moomee Serigne Modou Kara amul, ñu daal di koy rek condamné. Loolee la fësal ci ab audio buy circuler ci lii di réseaux sociaux yi. Docteur Marie Khémesse Ngom daal dinay addu ci mbirum Khalilou Fadiga. Moom nag nee na Fadiga sénégalais la comme ñëpp, donc rek mën naa dugg ci réew mi, waaye nag si dugg rek ñu koy mettre en quarantaine comme nañu ko defee. Si noonee muy leeral sax ne rek képp kuy doomu sénégalais, moo xam ñu càng ci frontières yi, mën nañoo jàpp ne rek danañu mën a ñëw bu yàggul dara, waaye daal terewuñ benn sénégalais mu dugg rek ci réew mi. Waaye nag booy dugg rek ñu lay dal di mettre en quarantaine, même bu sudee sax da ngaa am sa certificat médical rek, comme nu ko Khalilou Fadiga amee ba sax wane ko rek ci réseaux sociaux yi di ci indi ay leeral. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay présider rek conseil des ministres hebdomadaire bi bés yi ñu génn en visioconférence, comme rek nañu koy faral di defee. Benn mesure individuelle nag la si rek njiitu réew mi jël. Moom nag ancien ministre bi di Mary Teuw Niane la ñu rek nommé président du conseil d'administration wu Petrosen Holding, wutu rek kii di Abdourahmane Seck di beau-père. Su ma jógee ci njiitu réew mi Macky Sall, damay àddu jëmali ci ministre de l'Intérieur di Aly Ngouille Ndiaye. Moom nag daal dinay def ay coppite yu bëri rek yow mu amal ci lii di commissariat yi. Ay cadre yu mag ci hiérarchie policière gi daal dinañuy rek changer poste ba noppi rek affecté ay commissaire police ci yeneen i commissariat yu nekkee rek ci biir réew mi. Ci arrêté bu décision nomination gu cadre police yooyee daal Di nekk nag daal di nañu si rek nemmeeku ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique di si leeral rek ni frais de transport yi wa ilaa rek frais de déplacement yu ñuy def ci coppite yooyu ñu ngi rek ci charge budget généralu lii di état gi. Ca hôpital principal bu Dakar laa jëm, wax rek ci lu ñu ne dañoo jëlee bépp malade ba fa nekkoon rek jëlee ko fa, te dara waralu ko lu dul njiitu réew mi Macky Sall ak doomam. Kii nag di Seydou Gueye daal di ne rek addu si li ni mel, di xam ne rek ne loolee yëpp dara amu ca. Donc c'est-à-dire la ñu wax noonee yëpp si Macky Sall ak doomam jooji ak rek hôpital principal bu vidé ay maladam, ay wax ya nga xamante ne ni tegguwul la nga xamante ne ni dara amu ci. Laata sax mu koy déplorer, di koy ñaawlu bu baax a baax ne rek dafa am ña nga xamante ne ni dañuy bëgg di wax lu ñaaw si deru njiitu réew mi, waaye nañu jàpp ne rek jamono ji ñu nekk nekkul ay jamono critiqué wa illaa rek ut loo teg si ndoddu njiitu réew mi. Lu ñu soxal ñun ñëpp rek mooy di wér gu yaram bi, donc nañu si concentré wu ba mu ñu fee jëlee rek lii di mbas mi, moo gën rek di waxandi ay yenn ya nga xamante ne ni dafay indi rek yeneeni coow. Aywa, ma dem rek ca Léona Niassène, du lu doy waar la ca am démb ak rek seen xalif ba nga xamante ne nii rek police bu Kaolack moo ko woolu, daal di koy convoqué gannaaw ba ñu xam leen rek dafa julli ca juma ja. Loolee nag doon la nga xamante ne nii ñu bëri ñaawlu nañ ko à travers image ya ñu gis, mu nekk rek ab mag di wuyu ji, mu doon lu daw yaram lool si ñu bëri si askanu Sénégal, ba tax ñu koy ñaawlu. Moom nag xalif ba, ba mu demee wuyu ji ba noppi rek, ba mu génnee daa mer ba futtu, ba tax rek mu yëkkati ay kaddu di xamle sax ni rek danañu ubbi jumaa yi, danañu julli ji, te mu ngi xaarandi rek ba benn takk der daal di fay ñëw. Mu doon nag lu doy waar la nga xamante ne nii rek soo moytuwulee coow mën naa juddu si yile bërëb bu jaamukaayu Yàlla ya nga xamante ne nii rek daal di nañ koy tëj ngir jëlee fili di mbas mi. Ba tey rek ci bile xibaar lay desandeek yéen, waaye bile yoon ak docteur Ahmed Khalifa Niass. Moom nag daal dinay addu si li ni mel, di xamle sax ni ñu ngi leen toléré woon rek foofee ca Léona Niassène ñuy julli, ndaxte sax ñu ngi doon defee foofu ay naafila ak li ni mel. Waaye lu xew démb, ka nga xamante ne ni rek jërbaatu xalif bi la, moom moo nodd gannaaw ba mu yaakaaree woon ni dañoo dakkal wa illaa ba mu xamulee woon ni dañu ko tere. Si noonee nag la ñu rek dal di convoqué kii di xalif bi. Moom sax Ahmed Khalifa nee na rek jarbaatam boobee demoon ca jumaa ja di nodd doom rakkam la, ndaxte rek ñoo bokk benn baay. Mu gis ne rek erreur bu am la, ndaxte rek ñu ngi fa doon naafila ak julli boobu laata rek bile mbir di xew. Ba tey ngeen di teewlu Buzz de la semaine ci Dakar Buzz. Ñu àddu jëmale ci leneen ca diwaanu Kër Massar rek lay dal di jubbali, addu ci soxna safa sàccoon rek bébé ba ca hôpital ba nekkee ca gox ba. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar ya nga xamante ne ni moo bàyyeekoo foofee ca L'Observateur, hôpital ba sax confirmé nañ état de déficience mentale ndaw soosé nga xam ne ni rek mi ngi wuyoo si turu Soda. Mel ni rek xel mi dafa des, ndaxte sax lu kenn xamul la ñu xam ne nii rek la doon wax ci ba ñu koy auditionné. Moom moomee di Soda sàcc bébé ba ca Kër Massar, hôpital ba fa nekkee. Coup et blessure, ñu wax rek ci procès kookee di Ndeye Maty Fall. Moom nag procès boobee daal dinañu koy dakkat rek ba 13 ci weeru mai bi ñu nekk. Si noonu Ndeye Maty dina taaxirluwaat rek ngir xam ana fan lay mujjee si bile mbir. Moom nag procès boobee ñu waroon a amal ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, bii mooy ñaareel yoon rek ñu koy dakk ba beneen date. Comparution nag kenn sa ñamu soode woon di kookee di wuyoo si turu ba Ami Ndoye du mën a nekk, ndaxte rek jamono ji may waxeek yéen dañoo xam ne rek ni ma Ami Ndoye moomee mi ngi en réanimation ba tey. Ndeye Maty Fall nag ñu ngi ko nëbb jant bi 20 fan ci weeru avril ngir rek lu mu soode ay doomu borom këram. Ku ñuy wax nag Oumy Ndoye nga xam ne bokk na rek ca ñamu soode woon moo xamle sax di sëram boobee di Ami Ndoye mi ngi ba tey en réanimation Ca hôpital principal bu Dakar, te ñoom ñooñee sax mënuñu ko gis jamono ji. Ba ñu ko yeggee nag, kii di seen tante boobe daal dal di rek xaacu ne loolee dara amu ca, ne rek kii di Amy Ndoye daanaka wër na te génn na rek réanimation, ndaxte ay avocat wam demoon nañ rek ba seeti ji ko foofee ca hôpital ba. Iran Ndao la ñu doon tudd rek ci mbirum njuuj njaaj bés yi ñu génn, ba sax jébbal ko ca ab plainte ba mu wuyu ji. Si noonee nag coow li bëri lool, tax rek moom ci boppam waarekatu Sen TV boobee daal di addu ci li ni mel, di si indi ay leeral. La mu ci xamle nag moo di kookee porté ko plainte, soxnaam rek moo tawatoon ba ñu ko indi Grand Cœur ngir xettali ko. Ci noonee sax la Bougane Gueye waxee rek jël na en charge bépp frais médical ba nga xamante ne nii rek moo sàlloo ak ndaw soosé. Waaye nag ba ñu demee ca hôpital ba, xamal nañ leen tamit, comme nu mu ko waxee, daal dinañuy fay lépp. Waaye nag docteur ya ñoo dal di xamle rek ni ndaw si attanul opération, ba tax rek ñu bindal ko ay garab ya nga xamante ne ni daal dinañu koy jënd ba mu mot. Waaye Yàlla daa mujjee def rek ndaw soosé dal di mujjee génn àdduna. Si noonee nag borom këram nga taxaw rek ne nañu ko jox koppar rek nga xamante ne ni moom lañ dajale woon ngir soxnaam soosé wàññeeku. Mu doon nag mbir mu doy waar lool. Loolee nag moo waraloon rek problème bi ak yéeg beeg wàcc bi, mu indi ko ay leeral moom moomee di Iran Ndao ci boppam. Aywa, ñu àddu nag ci comédien bi di Baye Eli, nga xam ne ràññee nañu ko lool ci théâtre sénégalais. Moom nag gannaaw ba mu AVC def na rek ay semaine. Ku xam nag Baye Eli xam ko rek ak kii di sën si seeni ba théâtre, waaye tamit si seen déggoo ñoom ñaar ñooñee, rawatina rek si seen ànd. Si noonee nag Baye Eli sax dal di def ay révélation, di xam ne rek réaction wu kookee di sën ba mu yëgee rek ni moom moomee dafa AVC. Baye Eli nag la mu si xamle mooy sën day jékkee-jékki rek am la mu ko yónnee laata sax muy naan. Ba mu yëgee ne dafa AVC ba tey dafay jooy rek. Mu doon nag mbir mu doy waar te métti lool. Ñu koy ñaanal Yàlla moom Baye Eli mu daal di koy wëral ba mu rek dellu si ay yitteem. Si bile xibaar laay desandeeg yéen ba tey. Gannaaw nag ba ñu xamle AVC Baye Eli, daanaka rek si la ñu gis ab rumeur buy circuler si réseaux sociaux yi, moo xam ci statut WhatsApp yeeg li ni mel, di xamle rek ni kii di Baye Eli dafa génn àdduna, te loolee dara amu ca. Waaye nag ci ab rek appel bu ñu enregistré la ñu nemmee ko rek Baye Eli di xamle rek ne boobule mbir doon na lu doy waar, ndaxte ay mbokkam yëpp a jaaxle laata sax muy naan kii di Saneex moo wax wax ji. Loolee nag mel ni demeewul noonu, ndaxte Saneex mer ba futtu la ci def, ba tax sax mu def ab vidéo guddi di indi ay leeral si li ni mel, di jooy ne rek mënula gëmm bëtam nelaw, mi ngi jooy, soxnaam mi ngi jooy, mu doon lu leen métti lool. Ndaata muy naan rek Baye Eli waajuram la, waaye tooñ na ko ba ci kanamu Yàlla, te si carrière am yépp Baye Eli képp moo ko si mësa tooñ. Mu doon nag mbir mu doy waar. Si bile xibaar lay desandi ba tey ak yéen, waaye bi la yoon ak ka nga xamante ne nii rek moo sekkoon ak Baye Eli appel boobee ba enregistré ko daal di koy fësal. Nga xam ne sax mën nañoo ne coow li si am yépp si boobule mbir la juddoo. Waa joji nag si jëmmu boppam daal di nay addu di indi ay leeral rek ci li ni mel, gannaaw ba mu jéggalu askanu Sénégal, jéggalu Baye Eli ak Sanex ci jëmmu boppam. La xam ne rek ne moom la mu si jublu woon ba muy fësal boobule appel mu enregistré ak li mu jur rek du benn, te moom moom sax nemmeekul woon ne Baye Eli tudd na si rek turu keneen. Mu doon nag lu doy waar, ba tax rek mu si jéggalu bu baax a baax laata sax mi lancé ab message bu am solo kii di Sanex. Ci émission bi di célébrité et religion lay addu. Gannaaw nag coow li si am si diggante TFM ak 2STV ba ñu si yéeg di wàcc, tax na rek ba Birane Ndour si boppam dal di jël décision rek dakkal boobule émission Yaa Awa doon amal sa seen télé boobee di TFM. Si noonee nag Yaa Awa Dieye daal di si addu si page Facebook am ak rek ab bataaxal bu mu fësal, naan rek ña ko si tuumaal di koy saaga doon Lu ko métti lool ba tax na rek muy naan du mësa nangu moom Yaa Awa rek ñuy teg ci ndoddam li la nga xamante ni nii du jikkoom. Laata sax muy naan lu gënoon rek mooy dàkkal émission bi, waaye itam saaga yeeg lii di wax yu ñaaw yu ñu teg ci deram mënoon na see ñàkk. Mu xamle ko ci page Facebook am moom Yaa Awa Dieye. Si Yaa Awa Dieye ba tey rek, gannaaw ba ko coow toppee ci émission boobee di Célébrité et religion ba tax sax ñu dakkal émission ba, Yaa Awa nag daal dinay rek tourner boobule page, daal di créer beneen émission, daal di koy dippee rek Ziar. Moom moomee sax jota door boobule émission, daal di si dalal sax seen directeur programme ba foofee ca TFM di rek Bouba Ndour. Ba tey rek ci moom moomee Yaa Awa Dieye ak rek émission ngam bu bees boobee mu dal di créer di Ziar, gannaaw ba ñu dakkalee Célébrité et religion. Si loolee nag ñu yaakaar rek ne lépp daal dina yemb, waaye nag leneen rek moo dal di ñuul si soow ma, ndaxte beneen télévision bu newee fii si réew mi di Walfadjri ñoo taxaw tamit rek ne boobule émission seen émission nga tax rek ba Sa Ndiogou sax dal di rek def ab sortie wone ay preuve yuy firndeel ni émission boobee di Ziar, télévision dem si yàlla si di Lamine Niass gi ñoo ko moom. Laata sax muy tëkk Yaa Awa Dieye ba jot a wax sax mbirum porter plainte. Mu mel ni daal Yaa Awa coow topp na ko lool si mbirum yile émission. Bu jógee si lee rek ba yaakaar ne lépp yemb na, dal di dal si leneen mu doon lu doy waar. Nakar ak tiis bu dal ci suñu naataango bi di Merry Beye Diouf, nekk chroniqueuse ca télévision Futurs Médias lay addu. Moom moomee nag daa dal di ñàkk rek kilifaam di waajur bu góoram niki jeudi bale ñu génn, yemoo woon nag 5 fan si weeru mai bi ñu nekk, gannaaw ba ko feebar bu yàgg tëralee woon. Si noonee ñu ko koy jaal bu baax a baax moom Merry Beye Diouf, di koy ñaanal Yàlla may ko xolub muñ, tey ñaanal rek waajur boobee làkku fa mu jëm gënal ko rek fa mu jógee ko, mu rëccu la mu doon yàggee si kaw suuf. Leneen ci mbirum Bouba Ndour ak soxnaam si lay àddu, ñu nemmeeku nag complicité ak rek mbëggeel gu rëy si seen diggante. Ba sub anniversaire soxnaam soosé sax doon na luy gën a firndeel li ni mel, gannaaw sax ba ñu ne daan ba ñu mënee ne daanaka beneen xar kanam la ñu gis rek ci moom moomee Bouba Ndour, ci ba muy rek souhaiter un joyeux anniversaire soxnaam sosé. Yàlla na leen Yàlla dolli sutura. Soxnaam si sax ngeen di gis noonu ci écran bi. Comme rek nu ñenn ñi amee bés ba nga xamante ne ni duñu ko mës a fàtte ci couvre-feu bi, Mbathio Ndiaye tamit rek bokk na si. Moom moomee sax moo ko xamle, nee na rek la ko dal rek benn guddi ba couvre-feu doon na rek la mu dul fàtte ba faw, gannaaw ba ko mititu biir bu tar yeewee woon ci ay boolu 3 heures du matin ba mënatul a tenir, tax sax ba mu génn risqué dal di jubali kër docteur. Waaye nag teewul takk der yi daal di nañ koy interpellé, mu xamal leen ne dafa feebar ba tax rek muy faju ji. Teewul nag kenn si ñoom daal di koy toppandi ba xool ndax la mu wax noonu lay demee. Mu doon nag bés ba nga xamante ne nii rek dund na ko ci couvre-feu bi, la nga xamante ne nii dootu ko fàtte, comme rek nu ko ñu bëri dundee ci bile loi wu couvre-feu bi nga xam ne rek jëlee fi mbasu ba Covid 19 bi moo waral rek ñu daal di koy tëral. Ba tey rek si mbirum Mbathio Ndiaye, waaye bile yoon ak dundam bu bees ba nga xamante ne ni rek daal dina koy door gannaaw ba ñu ko nemmeekootul te rek ci lii di média yi. Mbathio nag nee na rek moo ko bëggee noonu le, laata muy xamle ni sax dafay def njaayam mu sew, ndaxte rek dafay jaay ay vaisselle ak i rek yeneen i accessoire. Moom moomee sax nee na am na rek assistante personnelle ba nga xamante ne nii rek ñoo yor wàllum njaay mi. Si noonee nag muy naan rek dafa contre ñuy naan artiste bi wa ilaa rek bële dafa nekk en retraite, laata muy naan si li ko concerné moom Mbathio dafa choisir rek boole patak liggéey si rukkam ba rek lépp di opérationnel.
Su ma noppee ci Mbathio, ma wax rek ci Adja Diallo ma nga xamante ne ni rek bokkoon na ca ñañu jàppoon ca mariage wu Bara Gueye bu Clean Oil ak koke di Zeyna. Moom nag ba ñu ko bàyyee rek dafa mel ni rek jàpp ba daal dina koy jig, ndaxte rek dañoo nemmeeku rek ba mu génnee la dal di jubboo rek ak kii di Ibou Touré. Nabou bu Pod et Marichou nga xam ne ni rek yàggul am borom kër, mun nañoo ne rek lii di sëy bi doon na lu neex lool wa ilaa jig na ko lool moom it, ndaxte rek ba mu marié def rek ay bés, moom moomee daal dinay fësal yenn photom ci réseaux sociaux yi nga xam ne rek yooyee ngeen di gis bokk na si mu doon nag luy firndeel ni mariage bi doon na lu baax si moom lool. Yal na Yàlla gën leen sutural moom rek ak borom këram. Tàggat yaram, nakar ak tiis bu dar rek ci kenn ci mbër yi laa koy dooree, di rek waajuru Modou Xarañ Lo bu wàññeeku. Moom moomee nag mi ngi doon wuyoo rek si turu ba Gora Lo. Si noonee nag lim gu takku rek ci ñii di mbër yi wa ilaa rek ñay yëngu ci wàllum làmb demoon nañ rek bokk ak moom boobule nakar. Waaye nag kii tamit di Balla Gaye 2 nemmeeku woon nañ ko fa mu dem rek ngir bokk ak naataangoom boobee bile nakar, gannaaw nag ba mu doonee sax gulee te ñuy nemmeeku Balla Gaye 2 ci kër kii di Modou Xarañ Lo. Laata loolu gis nañ tamit Balla defoon ab vidéo di siy jaar rek Modou Lo waajur bu wàññeeku, naan rek seen waajur la ñoom ñëpp, doon waajur bu mën a taxawu njabootam, laata sax mu koy ñaanal rek Yàlla yërëm ko. Ba tey rek ci waajuru Modou Xarañ Lo boobee di Gora Lo mu wàññeeku ni ki rek jeudi, ñu denc ko ni ki démb ci àjjuma ji. Si noonu ni ñu bëri rek si mbër yi dem nañu rek jàll ko waajuram bu góor boobee, comme rek nañu ko defee saa su ne. Gannaaw nag Balla Gaye 2, kii nag di Eumeu Sène moom it ma nga fa woon, jot naa def sax ab témoignage bu am solo lool si waajuru Modou Lo boobee dal di wàññeeku. Moom nag nee na lii dañu koy jaale seen bopp, ndaxte rek ñoom ñëpp rek mun nañoo ne ñoom ñoo ñàkk seen papa. Laata sax mu koy ñaanal rek Yàlla daal di koy xaaree aljana te jéggal ko ay bàkkaaram. Ba mu ca noppee, Eumeu Sène di naan rek sport bu boolewul warut rek xaajale, ba tax na rek comme nu ko ñëpp di defee, ndaxte moom moomee ba waajuram bu jigéen wàññee ko, mën naa ne rek kii di Modou Lo moo fa njëkk ak Balla Gaye 2, ba tax na rek ku am tiis si ñoom, ñoom ñëpp rek dañuy booloo àndandoo daal di lay soutenir rek si li ni mel. Ba tey si nakkar boobee dal rek si axlu làmb gi, ba mu weesoo Balla Gaye 2, Eumeu Sène, ñeneen tamit ña nga xamante ne ni bëri nañu lool lool si làmb gi, demoon nañu foofee ca dëj ba ngir rek bokk ak Modou Lo boobulee nakkar. Si noonee nag kii di Baboy Lac 2 ak rek Gris Bordeaux ak tamit sénateur njiit réew mi ñaa xarañ loo nga xam ne rek ràññee nañ ko Modou Lo bu baax a baax, ñu nga woon rek foofee. Ñoom it tamit daal dina ñuy rek addu si la nga xamante ne ni xam nañ ko ci kii di Modou Lo ak rek waajuram bu góor boobee wàññeeku, di xamle rek ni seen waajur ñoom ñëpp moo wàññeeku, ku baax rek moo dal di dem, ba tax na rek ñoom ñëpp ñoo am nakar di si mastawu seen bopp, di si mastawu Modou Xarañ Lo, laata ñoom it ñu koy ñaanal bu baax a baax fa mu jëm gënal ko fa mu jógee, waaye li tamit Yàlla teeroo ko ca aljana, Yàlla na rek Yàlla buur bi nangu ñaan. Football, mu juddoo France yaroo Europe, Diomansy Kamara daa décidé rek ñibbi si réewam bi mu sokkee ko di Sénégal, nga xamante ni rek fi lay dundee en famille. Ba ñu ko laajee nag si ay centre d'activité jamono ji, moom nag lam si xamle rek moo di mi ngi si projet immobilier bu am solo lool te rëy, ndaxte rek lu gën a am solo mooy rek yëg sa njëriñ si boo rek jeexal Sab carrière ngir moom nag ak soxnaam bile mbir du lenn lu dul ab opportunité ngir ñibbisi fii ci seen réew di Sénégal. Te si noonee Diomansy di xamle sax ni am na l'islam, am na soleil, waaye tamit am na géej, am tamit belle qualité de vie. Laata rek muy naan Afrique am na lu bari lu ñu war a def, te mi ngi sant Yàlla bu baax a baax ndaxte lépp rek daal dina yemb ci côtéem. Mu xamle ko moom moomee di Diomansy Kamara. Mbirum Moussa Wagué rek la ñu koy daal di ndar keppe. Moom nag daal dinay dellu Barça. Ni sa jël décision rek bañ a yëkkati benn option d'achat, waaye teewul rek club bi daal di koy delloo njukkal bu baax a baax si rek weer yu weesu, te koy souhaité lu gën ci carrière am. Gannaaw nag juróomi apparition ngam yi ci Ligue 1 bi, latéral sénégalais boobee am 21 at daal dinay distribuer deux passes décisives. Benn bi sax nga xam ne si ba muy janook Monaco la. Lu ñeel nag option d'achat bi, ñu ngi ko fixé woon su si lu tollook 10 millions euro. Aiglons yi daal di nañuy rek xamle ne jeexal nañu ak rek kii di latéral Barcelone bi nga xamante ne nii rek mi ngi war a retrouver Blaugrana yi si saison buy ñëw. Mu ngoog foofee rek laay leen di dal di tàggoo, di leen di jox dig daje ba beneen samedi, ñu tënkal leen yeneen i xibaar fii ci Buzz de la semaine. Ñu di leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam ak kooru jàmm ak salaam, te di ko sàkku si yéen. Jaa ngeen jëf.